Carnet de voyage, Bessel la ñu ciy àndal. Alors tey da nga ñuy yóbbu dëkk bu ñu naan Benteñe.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, dañuy dem rek Benteñe. Benteñe nag tey plat, benn plat la ñuy dem découvrir, en même temps aussi plat bi li nga xamante ne njëriñam ak lan moo tax ñuy togg plat boobu. Ñu dem seetaan ko daal di dellu si.
La suñu togg cosaan fii, kulu baña lañ koy wooyee.
Kulu baña.
Maanaam mbaxalu Saalum la, waaye ci beneen anam. Léegi nag soxna si Kadi Diouf la. Kadi, ini mbaara, ini mbaara.
Kadi yo sukonon kolle. Kontanan.
Basel fele indi ko. A ko konko le b'a la.
E tuddatuma Besel.
Alamuta.
Aha.
Alamuta ko konko le b'a la. Ye kulu bañaŋo tabaye.
Alamuta, kulu bañaŋo fele.
Yo.
Mbe wo le taboo kaŋ, mbe wo le préparer kaŋ. N ka ɲiŋ ne ke jee tambajaŋo. N ka ɲiŋ ne ke jee seefoo. N ka ɲiŋ ne ke jee bosoo. Yoo, aniŋ ɲiŋ kuloo, kesoo le ɲiŋ. Ŋa wo le tu, ate le ɲiŋ ti. A tuuruŋo le ɲiŋ ti. Yoo, ɲiŋ mu kuŋo ti, ɲiŋ fanaŋ mu n na cosaanoo le ti.
Ñoom nag seen plat traditionnel ñu ngi ma koy présenté léegi. Nee nañu nag mbaxalu Saalum lañ. Olof yi ñu ngi koy wax mbaxalu Saalum, ñoom ñu ngi koy wax Kulubañaŋo.
kulubañaŋo.
Kulubaña nag, boo lekkee new, doom bi nekk ci biir, doom bi moom bi la ñuy toj, def ko sungufu gerte, boole ko ak paañ, boole ko ak tambadian, yéet.
Yéet.
Ak donc moom lañ koy toggee.
Waaw.
Kon nag xam naa li may def rek, ma toog fii ñu togg ko.
Neexul ba neexul, mais aada aada rek mooy dëgg. Parce que lii image yi, il faut que ñu ñëwaat ci léegi nii boo ko dee commenté. Donc togg bi, yaa ngi ko fekk ci dëkk boobu Benteñe. Fan la nekk d'abord?
Benteñe, Pape Cheikh, mu ngi nekk benn dëkku île la. Da ngay dem ba benn carrefour bu tudd Missira. Missira nag oto bi fa lay taxaw, après nga daal di jël nag
Ah, côté Colobane.
Colobane.
Missira Colobane. Ah, bokkul ak Missira boobu.
Déedéet.
D'accord, parce que ñoom ñu ngi foog ni Colobane fii laay wax, mais am na beneen dëkk itam bu tudd Missira, bu tudd Missira, Missira, Missira Colobane.
Mu ngi noonu nag, da ngay dem ba foofu, boo demee nag daal di garer sa oto, jël gaal. Gaal gi nag mun na def une heure de temps parce que ça dépend.
Ci ban région la nekk?
Ci région de Kaolack lañ ko war a mun a boole normalement. Waaw, booru Toubacouta, ci île yi la.
dëkku Coose gi la.
Waaw, ci la nekk. Soriwul tamit nag Gambie. Ñoom nag plat bi dafa nekk plat boo xam ne maanaam tey sànq mu ngi doon wax yaradal. Donc tey dañu moo tax nee naa la tendance bi dafay xaw a neex tuuti. Parce que ñoom tamit boo déggee dañuy naan dañu am benn kii bu tudd kañalang.
Kañalang.
Waaw, kañalang. Kañalang boo ko déggee mooy ñi nga xamante ne wolof yi ñu ngi leen di wax yaradal. Mooy ñi nga xamante ne mënuñu am doom. Donc beneen image mës naa ko fi teg, maanaam dañ lay ñaanal am yuñ la defaral, bu ñu lekkee ba pare tufli ci lekk bi, diw la ko ñoomin seen. Léegi tamit togg bi suñ ko toggee mooy new bi la ñuy jël toj ko. Boo lekkee new bi ba pare, doomu new bi ci biir moom la ñuy jël toj ko, wol ko mu nekk sungufu gerte. Moom la ñuy jël nag ceebu mbéy ak paañ bi ak géeje tàmbajan bi ñu togg ko, mais du am dëwlin, du am benn produit chimique boo xam ne da ciy nekk.
Moo tax ñu nekk en bonne santé.
Voilà, donc xorom rek lañ ciy def. Bu ñu paree tamit ñu jël seen tiir sotti ko ci. Léegi nag li ci gën a am solo mooy que ne sànq yaa ngi dégg ñu ngi ma tuddee alamuta.
Alamuta.
Léegi nag sooy lekk, ñoom bu ñu demee defaral la loolu ba pare, dañ lay jox tur. Dootuñu la woowee sa tur yow bi nga xamante ne moom nga doon wuyoo. Dañuy changer sa tur, da ngay changer colin, da ngay changer. Boo doon lekk ci bool, dootoo lekkati ci bool, da ngay lekk ci leket mbaa nga ëmb si sa yére, jaxase lekk yi daal di koy lekk. Loolu mooy tax ñoom boo demee noonu lañ lay defaral. Moo tax ngeen gis ci image bi nii ma ëmb ceeb bi ci sama yére yi di ko lekk, Pape Cheikh.
Mais leneen loo xam ni xëy na seetlu leen ko, dañ la taxal benn genre caq.
Waaw, dañ lay takkal. Xam nga ñoom lépp loo xam ne ay cakk la, ay per, loolu dañ koy utiliser parce que dañuy ñaan. Loolu yëpp dafa bokk ci loo xam ne ñoom seen ñaan la, ni ñuy ñaanee Yàlla la pour Yàlla may la xëy na doom wala leneen ak leneen moo tax. Donc lii dama doon stimuler rek pour tamit mu clair, pour nit ñi mun koo comprendre lan moo tax ñu def ko, Pape Cheikh.
D'accord, donc ñu jël lekk bi def ko sa yére.
Waaw, nga lekk ko ak diwtiir beeg lépp.
D'accord.
Waaw, fekk yére yi tamit nag, yére yi nag doo ko fóot.
Ah.
Da nga koy bàyyi noonu.
Non, da nga koy bàyyi parce que yére bi bu ñu la ko xasee solal, moom nga war a fanaanoo ba le lendemain. Tamit booy dem di lekk ji, dootoo lekkati sa lekku kër. Kër gu nekk da nga fay dem yóbbu leket. Ma dem kër Pape Cheikh, mu toggal ma, mu def comme taalibe ni ñuy def rek, jaxase lekk yi, après nga ñëw toog daal di koy lekk.
Ñu jox la D'accord, docteur.
Léegi Bessel, gone googu bu juddoo, kuy ndeyam?
Gone gi nga xam ne communauté bi ñëpp a toog. Ñu togg, ñëpp ñaan. Loru ñëpp ne ci. Nga xëy suba solaat yére bi, kër gu ne nga dugg fa lekk. Xale boobu bu juddoo, ku ko jur?
Doomi gox bi lay doon.
Loolu nag laa bëgg nit ñi dellu si, ñu comprendre bala ñuy critiquer suñu société bi ci yenn fee yi, ñu lijjanti lan moo ko lal ba pare.
Li ko wundu.
Waaw. Lan moo tax ñu naan doom, doomu ñëpp la?
Dëgg la. Ko wundu.
Lan moo li ko wundu, buñ ko lijjantiwul.
Dëgg la.
Parce que mbir bala ngay dal ci kawam, da ngay xam lan moo ko yëkkati. Ndax wolof nee na lu yëngu, la ko yëngal ko ëpp doole. Ñun nag ca la yëngu rek lañ yem.
Dëgg la de.
Mais du ñu def comme ñoom ñaar ni ñuy def. Dem gëstu ji ne lii bala may wax baax na wala baaxul, lu ko waral ba pare. Bu ma indee ci télé bi nag ne lii ko waral, après ñi daan def, ku neex nga continuer def, ku neex nga bàyyi, mais dinañ xam lu tax. Xoolal lu doy waar, Pape. Déjà ñam yi, lépp ci Yàlla la jógee.
Wallaahi.
Ndax meññeef rek la. Xoolal, gis nga ñam yi tase ci cin. Dan ne ñam yi, dañ ne yi tase ci cin, bu nu xuloo, danoo xamantewul woon ca tool ba. Dégg nga wax ji de.
Dégg naa kay, dégg naa kay.
Yi tase ci cin bu nu xuloo, danoo xamantewul woon ca tool ba. Waaye bu fekkee ci bool bi la ñu nuyoo, kon waruñu woon a ànd ci cin li. Lépp loo xam ne gis nga ko ci ndab li, ci mbay la, jógee ca tool ba, ca sàq ma, ci gënn gi nga xam ne dañ ko ji dëbb sax di ko utiliser. Bu njëkk ba cin liñ daan utiliser sax cinul ban la daan doon. Daray nit daaw ci dugg. Lépp Yàlla la daan doon.
Donc ñu ngi lay jàngal ni doom doomi ñëpp. Waaye jàngal la itam humilité. Ci jël sa yére def ci lekk bi.
Mu nga doom jooju tey bu demee ba nekk ministre wala mu nekk lu mënti doon.
Doo beew, doo fuuy.
Ah, déedéet.
Munul nekk sax,
parce que processus bi day continuer.
Parce que déjà Parce que ci penc ma lañ.
day continuer.
Aada dafa grave en fait.
Waaw, maire yi ci penc ma lañ lay yóbbu. Imaginez bu fekkee tey yow mënoo am doom bu góor wala mënoo am doom bu jigéen, nga soxla doom bu jigéen. Dañ lay yóbbu ca penc ma. Jigéen ñi ñëpp toog. Ñu tari faatixa, bu ñu paree ñaan, jël lekk teg, ñaan, ñaan Yàlla, ñu ne Yàlla yow rek yaay maye, keneen mënul maye ku dul yow. Yàlla yow yaa moom bakkan, ñu ngi lay ñaan kii toog nii, ñu ngi lay ñaan nga may ko doom. Après ñu dindi seen musóor yi. Ñu naan musuñu la moy. Ba ñu am jëkkër ba am doom, ñu ngi lay ñaan Yàlla bant bi. En fait dafa nekk loo xam ne ni tant que fekkee woo ko, mënoo ko mën a comprendre ñoom ni nga xamante ne noonu lañ koy jëfee. Suñu paree, des fois da ngay fekk sax koo xam ne ay saaku yu ñuy waasee jën la, yooyu la ñuy dagg solal la ko, parce que da ngay toroxlu. Da ngay toroxlu ñaan Yàlla. Da ngay toroxlu ci sa borom, ñaan ko, won ko ne yow de lii nga soxla te lii da nga koo bëgg, moo tax da nga ciy toroxlu. Doo nekk fii di sañse wala di defaru, déedéet. Yére yi dafa am ay yére yoo xam ne.
Waaw, dañuy def ci yow jikko yi gën. Donc jàngi, jéggaani njàngum jikko. Jaru ko. Ndax mag ñi ak li fi aada bàyyi war nañoo doy.
Jikko lan wax, ji.
Jikko, waaw.
Sem la. Ji, da nga koy ji ci nit ki. Mais yaa ngi koy ji avant muy juddu. Nga def ko ci ndeyam, def ko ci baayam. Mu juddu xam ne mbooloo ko jur. Dootu nekk ci diggante ndey ak baay. Li may wax ni dafay sori sax. Dinañ ci ñëw benn bis. Ba nga xam lu tax tey góor di jàpp ne jabar moomeel la. Jigéen di jàpp ne jëkkër moomeel la. Ba keneen du ci am cër. Te ñun nit ci boppam, waxuma góor, waxuma jigéen, waxuma jëkkër, waxuma doom, waxuma baay, waxuma nijaay. Nit ci boppam daawul gis boppam. Ndax kenn ñeneen ñi la. Bu fekkee da nga nekk kenn ñeneen ñi, boo amee jëkkër doo bañ mu defal jigéenam. Boo amee jabar doo bañ mu defal càmmiñam. Ndax moom kenn ñeneen ñi la.
Dëgg la de.
Yow kenn ñeneen nga. Waaye bu fekkente nag dañu dugg ci principe bu nañu wéetoo. Kenn ku ne représenter individualisme, parce que individualisme li ci doy waar mooy que processus bi la ñuy yàq ci début.
Mais kon ñun normalement on ne devait pas avoir de problème ci yar, ci yaru.
Pape Cheikh, waroo woon a panne sa oto di wax kaay leen pousse ma.
Dëgg la, waruñu woon am benn problème ci jikko yu rafet fi ñu toll. Ndax déjà jikko yu rafet yi mag ñi jàngal nañu ko. Aada da ko fee def. Waaye bi diine ñëwee itam dafa nekk en am nan du ko tubaab, dafa nekk ak symbiose ak li aada jàngale ci lu baax.
Mais xool li Besel wax léegi.
Incroyable.
Ñooñu tiim ndaw si naan ko.
Soxlawuñu
di wax ak Yàlla.
Waaw.
Yàlla yow rek yaay buur.
Kon ñun.
Xoola, Yàlla yow rek yaay
Dëgg la de.
Yàlla yow rek yaay buur.
Waaw.
Dégg, xoolal wax bi ma ci gën a ñor. Yàlla bu fekkee musuñu la mooy.
Waaw.
Yàlla bu fekkee musuñu la moy, kii may ko doom. Léegi seeni doom yi toog di seetaan, bëgg ëllëg ñoom itam ñuy ñaanal ku fa ñëw bëgg am doom. Ñoom est-ce que ñu bëgg a bokk ci mbooloo moomu, cercle boobu di wër ndaw si, est-ce que ñooñu ëllëg seen doom yooyu ñoom dinañu moy?
Déedéet.
Parce que bu ñu moyee du ñu mën a taxaw naan Yàlla musuñu la moy.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Bu fekkee 10 lañu.
Ñaan yaa dul nangu.
Dama ni bu fekkee 10 lañu, alaaj Pap, juróom-ñeent yi musul moy, kenn ki nga xam ni mës naa mooy taxaw di camoufler naan Yàlla musuñu la moy, moom am na gàcce. Moom mu yëg Yàlla deñ na ci moom, mu ñàkk yëg Yàlla deñ na ci moom.
Kooku bu ñaanee Yàlla sax xam naa Yàlla fa mu toog nii la koy def.
Dañuy dem sax.
Alaaj Pap, Kooku dafa waroon a génn ci mbooloo mi.
C'est vrai. Parce que Yàlla lépp la xam.
10 nit.
Wallaahi.
Di la wër. Naan Yàlla yow rek yaay buur.
Dëgg la de.
Parce que Yàlla moo ni ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen.
Dëgg la de.
Te aada moo fi jiitu diine. Gis nga culture moo fi jiitu civilisation. Waaye ñaar yooyu nag boo ko boolee, l'islam dafa ñëw xool la ca gën a baax ca aada, l'islam jël ko. Waxul ni li baaxul. Fekk aada moo fi jiitu diine. Mais alaaj Pap, mais xoolal te ngor tamit moo fi jiitu diine.
Te lu ngor mayewul diine mayewu ko, lu diine mayewul ngor mayewu ko.
Hindu bintu Utba bi mu tuubee moo rey loon Hamza. Moo jëloon xotte dënnu Hamza ba, jël xol ba yëy ko, fekk yonent bi toog mu sàqimi ko buusu ko Rasulullah. Moom Hind moomu. Mais après yonent bi dafa yëngal bopp ba, saaba yi ne ko lii lu mu doon, mu ni xaw ma lu koy tere demal jana. Parce que deretu Hamza dugg na ci biiram.
Macha Allah.
Te deretu Hamza si safara du ko lakk. Mais Hind moomu leer ga da koo jàpp mu mujj dugg ci lislaam. Bi nabi di waaraate di wax ba agsi ci wàllu mooy, dañu ko ndax gor dana mooy. Moom Hind mi nga xam ne mi ngi door a tuub, nekkoon doon dund ci aadaam ci wàllu ngor, moom loolu la ko wax. Daf ne ko ndax gor dana mooy. Léegi li Bessel wax léegi bi ma ci gën a ñor mooy ñi ko wër di ñaan Yàlla, Yàlla yow rek yaay buur. Gis nga koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Te kenn doo nga fi nekk mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo def nii loxoom nga mën a dégg, bu fekkee Yàlla am na loxo, sa loxo bii Pape lu ci tegu gis nga ko. Yàllaa tiim lépp. Lépp Yàllaa ko tiim, du gëmmentu du nelaw. Moom borom bi subhanahu wa taala. Nga wax ak moom ñaan ko ak noo ko mën a ñaanee. Bul yaakaar ne ki yor kurus rek kooku rek la Yàllay nangul.
Dëgg la de.
Bul yaakaar ne kii fanaan ci jàkka ji kooku rek la Yàllay nangul.
Dëgg la de.
Am na koo xam ne nelaw na ba midi muy yeewu te lu mu wax Yàlla def.
Dëgg la de.
Yàlla ne am na ci sama gaañu yoo xam ne lu ñu wax rek ma def.
Dëgg la de.
Inna lillahi qawmun iza aradu aradallah.
Wallaahi.
Mooy ñi nga xam ne Yàllaa leen bëggal boppam. Yaa gis koo xam ne yaa ngi naan nitu safara la. Fekk moom bu ko neexee yow nga dem safara. Yow mii naan ko safara nga jëm. Moom bu ko neexee yow nga dem safara.
Yàlla ak garaaw.
Man fi ma bëgg ñëw rek mooy docteur Massamba li mu doon laaj sànq.
Waaw.
Ni doom bi su juddoo doomu kan lay nekk. Xam nga ñii dañu am seen ay valeur garder ko. Ñun fii ñu commencé di jéggaane ji yeneen. Li ma bëgg wax mooy bu njëkkoon suñu waajur yi bu ñu génnaan par exemple soluñu daal. Xaaruñu seen papa yi wala seen yaay yi ne leen dem leen soli daal. Su leen beneen papa yi jàmbur génnee ne leen dem leen soli daal, daañu si woon teg baat. Soxlawul woon ngay ñaan autorisation pour jubbanti doomu jàmbur. Te loolu tey jii amatul.
Amatul, Dëgg la, dëgg la,
ku jubbanti sa doom da ngay mer. kon valeur yooyu rek lañu war a delloo si waat.
Dëgg la.
Ba pare Pape Cheikh, li ci am solo mooy que ne bu ñu dajee ñaan, xam nga dafa am tur boo xam ne dañ koy génnee. Léegi ñoom nag ñoo xam chiffre yi nan lañ koy defee. Alamuta, boo déggee ala mooy Yàlla. Maanaam ku téye ci Yàlla.
Ah, alamuta.
Tur boobu waaw,
moo tax ñu jox la ko alamuta, alamuta baas.
Mooy ku téye ci Yàlla. Donc mooy téyel ci Yàlla, maanaam nga gëm Yàlla, jàpp ci Yàlla. Loolu moo tax ñu tuddee ma alamuta.
Ok, jigéenu Medoune Diouf mooy alamuta, alamuta baas. Léegi damay wax bu ñu dee bind di turam ci télé bi, bu ñu bindati Bessél nañu bind alamuta. Donc loolu carnet de voyage.
Tooñoon naa la si parce que maa ngi naan si biir émission horaire bi Pape Cheikh am na tur bu may kaañoo, alamuta, alamuta.
Alamuta.
Donc waaw, maa ngi comme te boobu ba léegi déggoo ko, tey nga koy soog a dégg.
Mais bii nag riche na lool.
Waaw, riche na quand même, macha Allah.
Mooy li ngeen añee. Maanaam ñànkatang la bu amul diwlin.
Amul diwlin.
Ba pare am tiir.
Am tiir, waaw.
Boo seetloo ñam bi am na tiir.
Wallaay, loxo ak loxo bëgg
Gis naa ci yooyu mel ni gerte.
Wallaay, wallaay.
Loolu kii la.
Paañ laay bëgg a wax.
Paañ, voilà, paañ.
Gis naa ci paañ.
Paañ, oustaz, xamoo paañ?
Gis naa ci paañ.
Aha, dafa mel da nga gis paañ mais da nga fàtte woon paañ bi.
Waaw, gis naa ci paañ.
Waaw.
Te yii ñam yu naturel yoo xam ne dafay dëgëral yaram.
Tey paañ.
Gis nga sunu ñam yii mooy tax sunu yaram yi gaaw fënax. Mais gis nga ñam yii, alaaj Pape, dafay dëgëral yaram.
Dëgg la de.
Accident yi, yax yi damm.
Waaw.
Accident kii la, Dakar Ndar.
Dëgg la Dëgg la de.
diw yi. Waaye Dakar Ziguinchor na am accident mais ñi damm bëriwul.
Dëgg la de.
Dafa neex nag.
Wallaay, ñànkatang ak ñaari tëllu jën. Ak benn loxo bëgëj.
Maa la wax lii de, daal di jël limon bi rek baxalee ko jën yi rek, dëbb soble bi rek.
Dëgg la de.
Ba suur.
Wallaahi.
Ak ceebu mbéy mi. Ah, ceebu
Mbéy mi da nga koy béy rek ca tool yi, indi ci kër.
Non mais après, j'espère que ñun niñ ci jëlee xam-xam, yéen ñiy seetaan itam noonee ngeen ci jëriñoo, parce que loolu mooy objectifu reportage yi nga xamante ni ñoo ngi koy def ci Yeewu Leen bi. Li may faral di wax naan waxuñoo ak waa Côte d'Ivoire, waxuñoo ak waa Gabon, waxuñoo ak waa France, waa Sénégal la ñuy waxal. Donc lii moo tax ñuy faral di wax naan Yeewu Leen mooy matinalu.